أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Mbokk yi ñu seetaan fii ci seen télévision Misbah TV, ñi ngi dellu siwaat ak yéen di leen nuyu ci baatu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tabaarakallahu, dellu siwaat ak yéen ci maidatul Quran, dellu siwaat ak yéen ci jotaayu Alquran, ci tafsiru Alquranul Karim, muy jotaay boo xam ni tàmm nañ ko ak yéen di leen jukki lenn ci ayat quraniya, ayat yoo xam ni dina laal lenn ci àtte shariatul islamiya. Ñu fas yéene koo nafar rek ngir ñu mën a jariñoo li nga xamante ni nii moo aju ca àtte yooyu. Tey dañu fas yéene tànnal saar woo xam ni saar la wu bari ay njariñ, wu bari ay maana, wu bari ay at. Saar la woo xam ni Borom bi subhaanahu wa taala jàngal na ci jullit ñi ndaka lañ war a comporté ak yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, waaye ndaka lañ war a comporté woo ak kilifa. Saar la woo xam ni kadalika jàngal na ci ki nga xam ni day tas xibaar, nan la war a tase xibaar, ban xibaar lañ war a jël ak ban xibaar lañ war a rejeté. Yaakaar naa loolu jamono soxla nañ ñu waxtaane ko, ndax jamono internet la ñu nekk, jamono communication la ñu nekk, ca xibaar dana jóge fu nekk. Ndaka la jullit bi war a taxawee su xibaar dikkee ci moom? Loolu yépp saar wi jàngal nañu ko. Sootul Xujuraat nekk saar woo xam ne dañuy wax ni famille bu nekk war nañu koo jàng, waaye borom kër gu nekk war na koo jàngal njabootam. Tabaarakallahu, ngir la ca nekk ci ay njàngale, la ca nekk ci wàllu, macha Allahu taala, yeete. Kon Suratul Xujuraat saar la woo xam ni mi ngi wàccoon ca Medinatul Munawwar, ginnaaw bi Borom bi subhaanahu wa taala wàccee ci yonent bi Suratul Mujaadala di qad samia Allahu. Saar wa ca toppaat mooy tudd Suratul Xujuraat. Borom bi subhaanahu wa taala commencé ko ci baada audu billahi min alshaytan arrajim. Mu tàmbalee ko ci woo jullit ñi ci nidaa boo xam ni woote bu rëy la: yaa ayuha nnabiyu, yaa ayuha alladina amanu, laa tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulih. Est-ce que Borom bi tabaraka wa taala mi ngi woo jullit ñi, mbokk yi? Te dinaay faral di fàttali ni yaa ayuha alladina amanu, ni ko Ibu Saaxo daan firee rek, noonu laa koy firee. Waaye Ibu Saaxo day wax ni boo déggee yaa ayuha alladina amanu, yow jullit, nee na fëxal, nee na na nga jël say dàll ca daw wuy ji, xam ne yow la ñuy woo. Bu fekkee lu Yàlla di digle la, nee na bu la ca kenn jiitu, waaye bu fekkee lu Yàlla di tere la, bu la ca kenn gis. Yaa ayuha alladina amanu. Kon nag Yàlla woo na jullit ñi, muy nidaa boo xam ne nidaa u tashrif la, ndax dara gënul tedd Yàlla jaar ci sa tur. Ndax yaakaar naa président de la République, suñu nitu àdduna yi rek, waxuma la sax sëriñ bi nga gën a fonk, waaye boo président doon prononcer discours rek, nga nekk ca mbooloo ma, muy prononcer discours bi daal lay tudd, yaakaar naa tudd gëmu la tudd honneur la pour yow. Ndax kan moo la tudd? Président de la République. Waa mbokk yi, xalaat leen ku mel ni borom, ku toll ni Borom bi subhaanahu wa taala tudd la yow, ca ma nga la tudd ca yaa ayuha alladina amanu, yëgal ni yow la Borom bi subhaanahu wa taala woo, ndax ku ca bokkul bokkoo ca. Waaye lu tax Yàlla woo jullit ñi, lan la leen di doyee? Mu ni laa tuqaddimu bayna yaday Illahi wa rasuli. Ngalawaay, bu leen jiitooti Yàlla mukk, waaye bu leen jiitooti yonent Yàlla bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mukk. Bu leen ko jiitu ci wax, waaye bu leen ko jiitu ci jëf. Wax la boo xam ni woote la boo xam ni Yàlla subhaanahu wa taala woo na ko jullit ñi yépp. Gis nga, jullit dëgg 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 warul jiitu Yàlla ci ay jëfam wala ci ay waxam, waaye warul jiitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jëf ak ci wax. Loolu nag xóot na ca yaatu. Jiitu Yàllaa ko yonenteem mooy nga sañ a jëf jëf joo xam ni xamoo lu la ci Yàlla wax, wala nga sañ a wax wax joo xam ni xamoo lu ci Yàlla àtte. Loolu mooy nga jiitu Yàlla di, ndax yaa ngi def loo xam ni xamoo lu ci Yàlla àtte, yaa ngi def loo xam ni xamoo lu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam àtte. Yàlla tere na loolu de: laa tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli, ay Laa ta'muru wala xatta wala ta'muru xatta ya'mura. Bu leen digle lu Yàlla diglewul, bu leen tere lu Yàlla terewul. Jullit du jiitu Yàlla, jullit du jiitu ab yonentem. Kon nag balaa ngaa jëf wala nga wax rek, laajal sa bopp wala nga laaj boroom xam-xam lii ngay waaj a jëf wala lii ngay waaj a wax, lu ci borom bi subhanahu wa taala digle. Xanaa day waral di tombe rek, ndax sama téléphone bi ma wuyu léegi rek laata maa commencé enregistrer émission bi, benn soxnaa ngi ma woo di ma laaj alal joo xam ni dañ ko koo faye, ca mu ñaaw njort lool ni ka ko faye ndeysaan dafa sàcc alal ji, ndax wóor na ko ni gis na ni am na alal juñ ko joxoon, chèque bu ñu ko joxoon. Bañ ko joxee chèque ba, mu war a dem retirer chèque ba jox ko borom, mu retirer ko daw ak moom. Mu ni kon xam naa ne loolu la ma fayalu ci sharia wax. Ma ne kooku de, kooku diineem ñor na ko. Waaw, ma ne ko nag ah, shariatul islamiyya kon gis nga noonu lay procéder toujours rek. Balaa ngaa jëf wala nga wax la ngay waaj a jëf wala ngay waaj wax, war ngaa laaj lii lu ci sharia wax. Wala soxna soosu laata moo ñimee lekk xaalis boobu, woote na laaj est-ce que am na droit lekk xaalis boobu wala amul droit lekk ko. Kon nag yaa ayyuha alladina amanu laa tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasulih. Yàlla nee na ki gëm Yàlla, gëmub yonenteem, ngalawaay bu leen jiitu Yàllaa ko yonenteem. Balaa ngaa wax wala nga jëf, na nga jiital Yàlla ci say jëf, jiitalal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci say jëf. Mooy aaya bi Yàlla njëkk a wax ci saar bi: wattaqullah, ay waay ragal leen Yàlla, xaafuuhu subhanahu wa taala, ragal leen Yàlla, ca bu ngeen ko ragalee di ngeen ko jiital de. Wallahi bu ngeen ragalee Yàlla di ngeen ko jiital ci seen wax, di ngeen ko jiital ci seen jëf. Lan moo tax ñu war a ragal Yàlla? Mu ne inna Allaha, ndaka Yàlla de, samiun lima tantiquuna bihi, lépp lu ngeen di wax di ko ñuromtoo ci suuf, Yàlla nee na dégg naa ko de. Waaye alimun bi niyaatikum wa amalikum, li ngeen di jëf ak di ko fas ci seen xol yi, Yàlla nee na xam naa ko de. Kon la ngeen fësal wax ko ci seen làmmañ, Yàlla dégg na ko. Waaye li nekk ci seen xol it ngeen yéene ko, Yàlla xam na ko. Te ñaar yooyu rek a fi nekk. Waaw, bu fekkee doomu aadama la nag, jaam bi, loo ko waxul mënu koo xam, njort rek a fi nekk. Waaye loo génnewul ci sa làmmañ wax ko, nit ki mënul xam lu nekk ci sa biir xol. Waaye Yàlla nee na la nekk ci seen xol yi, ngeen wax ko ak ngeen bañ ko wax, man Yàlla xam naa ko. Kon aaye bu njëkk baa ngi noonu, borom bi subhaanahu wa taala di wax ni ku gëm Yàlla rek na jiital Yàllaa ko yonenteem ci ay waxam ak ay jëfam. Ñaareel aaya bi, borom bi subhaanahu wa taala di woowaat julli ñi ba tey: yaa ayyuha alladina amanu, ey yéen ñi nga xam ni gëm ngeen Yàlla, laa tarfa'u aswaatakum, bu leen yëkkati seen baat mukk, fawqa sawti nabi, ba mu tiim baatu yonent bi. Yàlla nee na du teggin. Ca loolu kat saxaaba ya taxoon Yàlla wàcce ko ñoo gënoon a ormaal yonent bi de, ca mooy Aboubacar ak Omar. Waaw, Aboubacar dafa toog mook Omar ba mu yàgg rek am benn waay buy ñëw. Aboubacar ni waajee di ñëw de daa mel ni diw la. Omar ni ko non, du moom de, diw de laa yaakaar ni moom la. Aboubacar ni ko est-ce que du diw? Mu ni ko don diw la. Seen baati xaw a jóg ba tiim yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek, Yàlla wàcce aaya: laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi. Waaye yéen ñi gëm Yàlla, bu leen di yëkkateeti seen baat mukk ba mu tiim baatu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu ngeen teegatee ak yonent bi, dee leen wàcce seen baat. Loolu nag mbokk yi, ñun ñëpp war nañ cee jàng de. Waaw, njàngat bu rëy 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 lañ ci war a am. Ca mooy boo toogee kilifa, ngay éviter di yëkkati sa baat ba baat bi di tiim baatu kilifa gi. Boo toogee sa waajur, éviter di yëkkati sa baat ba sa baat tiim sa baatu waajur. Boo toogee say waajur, wallahi sa baat dafa war a suufe. Waxfid lahuma janaha dhulli min arrahma. Yàlla loolu la wax ci alquran de. Nee na boo toogee sa ñaari waajur, wàccel sa bopp. Waaw, ndomba tànk konteetul de. Boo toogee sa waajur, garaat konteetul, commissaire o, procureur o, président wo, loolu yépp continué ci biti, waaye nag continué wul ci kanamu ndey ak baay. Laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi. Borom bi subhanahu wa taala ne bu ngeen di wax ak yonent bi, wàcce leen seen baat. Bu ngeen toogee ci wetu yonent bi, wàcce leen seen baat. Valable na ci képp ku wuutu yonent bi, ba ci borom xam-xam, boo toogee ak moom wàcceel sa baat, ndax al ulamaau warasatul anbiya. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne na borom xam-xam yi ñoo fi wuutu yonent yi. Booy wax ak borom xam-xam, wàcceel sa baat. Waaw, ni ñuy def ba ci jàkka yi, imaam yi, da ngay gis ku poñe imaam, wax ak moom kaddu yoo xam ne kenn xamul leen façon kaddu la. Waaw, ndax joxuñu ko ndeysaan benn ahamiya. Waaw, amul benn cër boo xam ne jox nañ ko imaam bi. Te borom subhanahu wa taala ni laa tarfa'u aswaatakum, waroo yëkkati sa baat ba mu tiim baatu yonent bi. Ki nga xam ne bu taxawee ci kanamu ilimaan, bu imaam waxee mu wax ba wër ko, bu toogoon ci kanamu yonent bi it, comportement boobu dong lay am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ni nag wala tajharu lahu bil qawli, Nga la waaye yéen ñi gëm Yàlla, bu leen yëg, bu leen biral seeni kàddu di wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ka jahri baadikum li baadin, ay laa tunaaduunahu bi sawtin aalin kama yunaaduuna baadukum baadan. Bu leen di woowati turu yonent bi di ko wax ca kaw, bàyyi leen di sàllalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Est-ce que wala tarfa'u lahu aswaatukum fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri baadikum li baadin. Yàlla nee na bu ngeen dee tuddati turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu leen ko sàllalu. Kenn du wax yaa Muhammad, kenn du tëb sax naan Muhammad. Man am na imaam boo xam ne xutbaam loolooy tax damay xaw a am jafe-jafe ngir déglu ko, Yàlla xam na ko, ndax day wax rek Muhammad, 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 waaw, Muhammad, Muhammad, ëpp naa wax. Kenn warul maanaam sàllalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sayyiduna Muhammad ngay wax, wala nga ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga teg ca lu wodd wax ji, waaye doone Muhammad rek yem ci. Suñu yonente Muhammad rek continue, ëpp naa wax. Kon nag wala tajharu lahu bil qawli, kenn amul droit sàllalu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla neen ni ngeen di waxante seen biir, ka jahri baadikum li baad, ni ngeen di waxante ci seen biir. Booy woo diw, yaa Moodu Moustapha, ah, nangam nangam, Yàlla nee na noonu amu leen droit wax ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ngeen ko defee day, an tahbata amalukum, la ma leen di ragalal man Yàlla di leen ko bañal mooy seen jëf yëpp sippeeku, wa antum la tash'urun, te du ngeen ko yëg. Te dinaa faral di wax ni ahbat habita amalum, foo ko gisee ci Alquran da ngaa war a tiit, ndax jëf ju sippeeku mooy lan? Mooy mi ngi mel ni ki tabax étage am ba am tabax R+10, mu xëy xëy rek ñu daal fay placer benn bombe, bombe bi ñëw rek daal di exploser, kër gi yépp àndandoo nekk dóom. Dafa am jëf yoo xam ne noonu lay def jëfu jaam yi, maanaam da ngay jëf-jëf ju baax lu bari lool ba jëf ji kenn xamul nu mu toll, nga def erreur jëf benn jëf bu ndaw, gis nga jëf bi bu ñëwee day supprimer mboolem lu mu fa nekkoon. Wala ma joxe beneen exemple, doon naa ko joxe ci koor gi ci tafsir ba, ma ni léeg-léeg nga yore sa téléphone portable di manipuler, di manipuler ba mu yàgg rek nga gis benn touche nekk supprimer tout la, doo ci bàyyi xel, da ngay bës rek mboolem lu nekkoon ca portable ba nga supprimer ko ci benn touche boobu. Noonu ngay defee supprimer tout. Am na jëf yoo xam ne supprimer tout la, Yàlla na nu ci Yàlla musal. Ca ñàkk ormaal yonent bi day tax Yàlla. Moo tax Borom bi subhanahu wa taala ni kon li ma leen di bañal mooy seen jëf yi supprimer wu ca doo leen ko yëg, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Fa mel ni kon li ñu mayoon ci waxtu jeex na. Maa ñu leen di jox dig daje ci suñu jotaay bi di ñëw, di ñaan Borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu dégg ak topp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.